Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki murid yëpp. Man la Xaadimu Noor Ibnu Cheikh Abdoul Ahad. Li tax ma boole ci mbokki jullit yëpp, li tax may wax dafa jëm ci photo boo xam ne dañ koo askanale Serigne Touba. Kon doonu ne murid yi rek ñoo yittewoo mbirum Serigne Touba, jullit yi ci àddina bépp ñoo ko yittewoo. Moo tax ñu nuyuwaale mbokki jullit yi ci àddina bépp. Dafa baax di faral di leeral yu mel nii, ndax am na ci yoo xam ne buñ ko bàyyee day law. Ndax nit ñi loolu yàgg nañ ci, mën na lu mat 10 at wala 15 at. Saa buñ toogee ba ci yàgg danañ fabriquer ab photo ne mooy Serigne Touba. Saa buñ ko mosaan def nag dañuy juum, ndax nit ñi da cee bari ñoo xam ne xam nañ dundinu sëñ bi. Boo leen tegalee vidéo sëñ bi, bu dee moom la dañ koy xam, bu dee photo sëñ bi bu dee moom la dañ koy xam, ndax dañ koo dund. Njëkkoon nañoo def photo boo xam ne sëriñ bi daf cee am yaram, mel ni ku solo jàllaa bi toog di jiite mbooloo. Bokkoon naa ci ñuy jóg taxaw ne leen kii du sëñ bi, nit ñi di weddi bañ d'accord ñoom. Amaan na beneen photo it buñ defaatoon nuróole ko kaal ak sëñ bi. Gannaaw bi gisaan nga ñu def di seen ay bureau ba ca Ndar ak lu ne jéem ko def photo. Bu nit ñi dëgg na ñu xam ne du moom. Waaye bii yoon seen mbir mi dafa dëgër, ndax ñi mujj def fabrication yu mel nii dañoo gëstu. Bii yoon dañoo gëstu, dañ ko daan def te gëstuwuñ, waaye bii yoon dañoo gëstu. Dañoo gëstu ba xam date bi nga xam ne ci la sëñ bi doon teg xeeru jumaay Njaareem. Ñu gëstu ci Irwaawu Nadim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ba xam ne sëñ bi am pax la gasoon dugg ca. Moo tax ñu fabriqué photo boo xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa dugg ci pax mi, ñu defal comme pax biñ koy fabriqué photo bi ñu def ko. Booy xool nga xam ne liñ naan day nuru dëgg. Barrière kër sëñ Tuubaa bi booy xool mi ngi feeñ. Boo xamee kër sëñ Tuubaa dëgg dëgg na sëñ bi daan dunde, xam ne bi mu ko miiree ba pare da koo defaatoon barrière bu ko wër, ngir buy doxante di wër kër gi nit ñi duñ ko mën a nuyu. Ndax sëñ bi nit ñi dañ ko sonaloon a sonal ba mujj ne da ngeen a bëgg a dox sama diggante ak sama borom, waaye loolu du ma ko nangu. Waaw, barrière bi da cee feeñ. Ñaareel bi ñu defal comme pax, ñetteel bi ñu jël ab tureel teg fa, te boobu tureel amagut, boobu jumtukaayu tabax rek lañ wax ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax moom la wax ne teg nañ ko jumtukaayu tabax, ca la doon tibb ciment bi. Waaye fañ daanoo fañ juumee nag mooy sëñ bi, ku xam jëmmi sëñ bi dund ko, buñ la ko tegalee nga xam ko. Sëriñ Tuubaa ca boppam 75 ans yi mu dund yëpp ci saaxir dafa tuuti woon, dafa gàttoon itam. Nii sëñ Abdou Xaadir tolloon ci gàttaay ak ci tuutiwaay, noonu la Sëriñ Tuubaa tolloon. Loxo bi rek moo lay njëkk a wan ab tuutiwaayam. Ba fi ne nii rek ku ci bëgg a xam ab tuutiwaay mën nga koo xam. Demal ci gaal yi ñu ko defaloon yi nekk Daaru Xuddos ak yi nekk Njaareem, nga xool sëñ bi fa mu daan jàppe gaal gi. Foofu dafa tuuti ba yow boo fa dugalee sa loxo du la xaj ngir ab tuutiwaayam, te dañ ko nattuloon sëñ ba mu yem ci. Waaw, te kii ci photo bi dafa am yaram. Am na ñu naan sax tegale bi mu tegale moo waral. Déedéet, tegale yére ba sa jëm mën a rëy, xàmmee nañ ko ak ku sa jëm rëy. Waaw, ñaareel bi itam sëñ bi dafa bañoon ab tubaab, dafa bañoon ab tubaab. Nasaraan yi da leen a bañoon, najaas yi da leen a bañoon, noonu la leen daan tudde, way sobe la leen tudde woon. Fu ñu ko mosaan jub 2 mètres